Aywa, xibaar yi dañ koy dooree, Ibou, ak la xew ca Sénégal oriental bi nga jógee sànq, diwaanu Kumbuturu, ci bërëb bu ñuy wëree wurus nag ca Tomboronkoto. Ñeenti doomu aadama lañ fa soxi bal ba ñàkk seen bakkan, am ci jëlee ay gaañu gaañu.
Waaw, am ñaar ñu ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Ñu ne nag ñeent ñi nga xamante ne ñoo ci wala ñeent ñi ci ñàkk seen bakkan jamono ji ñu ngi foofee rek ca hôpital régional Amath Dansokho bu Kédougou. Ñu ne nag jëye ji démb la xew bu ñaar 22 heures jotee. Ñu ne nag ay samba boy ñëw rek yëkkati ay sox dox ko ñi nga xamante ne rek ñu yoon ci benn site transfert d'argent bi nekk benn site orpaillage foofu ca Tomboronkoto. Bi ñu ñi nga xamante ne waa FDS bi ñu déggee nag xibaar bi, daw nañ fa rek. Bu ñu fa àggee tamit, ubbi nañ ab l'enquête ngir xam ana ñan ñoo def boobu la ñaawteef, soxna Fatim.
Ñu dem itam ci élection présidentielle.
Waaw, soxna Fatim.
Ibrahima Diabakhate.
Waaw.
Mu ngi ci buumu jokkoo bi.
Ibrahima, nuyu nañ la.
Allo.
Ibrahima, waaw, ñoo ngi lay nuyu.
Allo, oui, maa ngi lay nuyu.
Waaw, nga ñëwaat rek ci li nga xamante ne moo xew foofu ca Tomboronkoto ak ñeenti nit ñi ñàkk seeni bakkan ci congu Samba Boy ñu nemmeeku foofu.
Waaw, démb la ci boor yi 22 heures la benn cong bu métti bu am fële ci Kumbuturu. Kumbuturu nag mooy benn jura bi nga xam ne mu ngi ci bokk na ci biir commune bu Tomboronkoto te mu nekk ci wetu Diakhaba booy dem ci corridor Dakar Bamako bi. Démb ay samba boy am na ñi nga xam ne na ñu ngi toll ci 10 ay samba boy yore seen gànnaay song benn point de transfert d'argent, daar fa dóor ay bal, rey fa ñeenti nit. Ci li ñu xamal, ñaari ressortissants burkinabé lañu, benn sénégalais ak benn guinéen. Am na sax ñaari ñi nga xam ne ñoo am ay gaañu gaañu. Ñooñu ñëpp waa sapeur pompier indi nañ leen fii ci hôpital régional Amath Dansokho bu Kédougou. Li ñu mën a fàttali rek mooy ci jamono ji fii ci diwaanu Kédougou moom, attaque à main armée ñu ngi gën di wéy. Boo leen fàttalikoo ci 24 fan ci mois de juin, ci mois de janvier bi passé, amoon na benn aussi attaque à main armée benn point de transfert d'argent fii ci biir commune bu Kédougou. Waaye donte sax jotu ñoon yóbbu xaalis bi, waaye ñi nga xam ne ay samba boy muur seen kanam, yore ay ngànnaay di wër di def naka sudul noonu fii ci diwaanu Kédougou. Waaye fu mu nekk nii nag, takk der yi ñu ngi ci côté yooyu, ñu ngi mëne seen i enquête. Ñu ngi leen seen ndax dinañ teg seen loxo ci seen kaw. Waaye ba léegi daal fu mu nekk nii gars yi nee nañu mes ci biir jaww ji, kenn gisatu leen.
Ibrahima, jaajëfal la rek, bàyyi la nga wéyal liggéey bi. Du ñàkk rek ñu jokkoowaat ak yow ci xibaaru benn waxtu yi, incha Allah, soxna Fatou.
Benn waxtu yi dina gën a yaatu. Ibrahima Jabaxate, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne indi na ko ci diwaan boobu nga xam ne fa la ay samba ba ñëw sox fa ay bal fetal ba gën a këf moomeelu jàmbur. Lu ci mën a am daan ci ñëwaat. Bu ñu wax itam ci jongante palub njiitu réew, fi mu ne nii ñi ngi wax ay waxu ay report ak am déet, waaye askan wi ñoom it am nañ ci seen gis-gis.
Mu mel ni naal ñooñu sénégalais yi taseek suñuy ndaw d'accord ñu benn yoon ñu ndax ne élection palum njiitu réew mi ñu jàpp ci 15 ci weeru février bi ñu nekk. Nee na nag Sénégal am nay jamono yoo xamante ni moo gënoon métti fuufu te taxuloon ñu dàq ni loolee élection. Dañ leen di teewlu ci micro Alassane Ba.
Xam nga, su dëgg rek neexee, man amul kenn ku ma jox lu ma lekk. Li may dundee maa koy liggéeyal sama bopp. Nga Sénégalais dañu war a bàyyi caaxaan, xam ne yi ñuy def ni ay foola. Bu ñu fooyee suñu réew mi, détaillé la ñu war a bàyyi te liggéey.
Donc daal élection yi na am.
Ba ku ne dem sa yoon. Normal, normal. Gars yi Non, ma ne du ay mus nañ ko wala musuñu ko.
musuñu ko reporté.
Dañu war a dem passé si leneen, bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee.
Calendrier dañ ko war a respecté, te it loo xamante ni si musu fee am, waruñoo xool intérêt ma Samba wala intérêt ma Demba. Donc am na loo xamante ni si moom buñ ko indee indi rek mun na indi ay complications ci réew mi quoi. Waaw, nañ dem élection, que le meilleur gagne.
C'est-à-dire le problème en est que fii y a pas mal de choses yoo xam ne xew na biir Sénégal te kenn waxu rapporter élection. Sonko jàpp nañ ko fi, tëj ko, kenn waxu si loolu. Ba tey quelqu'un koo xam ni pratiquement presque 12 ans newul Sénégal, ba léegi jusqu'à présent ñëwul Sénégal, ñu ne dañuy jël élection yi tuxal ko à cause de moom. Pour quelle raison? Pour quelle raison yooyu dafi am Sénégal?
Peut-être ñoom seen biir politiciens yi gis nañu seen bopp, mais ñun gisuñu suñu bopp. Mais benn nit, à cause de lii sax ñoo bëgg a yóbbuwaat élection yi, mais au nom de quoi? Quand même, il y a des choses yoo xam ne man nangu, man personnellement nangu ko, je ne suis pas d'accord. Campagne bi pratiquement d'ici le dimanche, tu vois, campagne bi day commencer. Gars yi ba léegi ñu ngi topp si mbirum Karim Wade, koo xam ni pratiquement gisuñu ko.
Dama jàpp que ni conditions yi mën nañ ci dem élection. Élection yi war nañ ko mën a def parce que État du Sénégal mettre na tous les dispositifs nécessaires pour que au moins ñu mën a dem ci élection, parce que depuis lors la Direction générale des élections mi ngi envoyé ay missions partout, partout, partout au Sénégal pour que au moins matériel yi war a dem élection yi war a mën a jàll si yoon. Donc intérêt kenn warul tax ñuy reporter ay élection.
Dañuy desandeek mbiru élection yooyee ak ndax dinañ ko daxandi am déet. Waa Cadre unitaire de l'islam bu Sénégal nag yëkkati nañ ci ay seeni kàddu. Ñeneen na mënuñ nangu benn yoon ñuy xalaate li ni mel. Jamono ji nag nañu def kemtalaay kàttan ngir fexe bi loole ñu amal élection yi ci ni mu waree. Dañ leen di teewlu ci reportage Abi Faye, Alioune Diagne.
CUDIS ñoom dàq nañu bépp xalaatu jëm ci dàq élection fal njiitum réew fii ci Sénégal.
Gisuñu lu war a tax ñu mën a reculer élection. Yàgg nañ ci am élection mu am ñu am ay jafe-jafe bañ a dem. Loolu moo noonu la Yàlla dogal. Ñi nga xamante Yàlla def na tey ñi ngi bokk ci jongante mi, ku nekk pare nga. Kon État du Sénégal moo war a jël ay responsabilités, et bu ñu nee État du Sénégal mooy le président de la République au premier chef.
Amal ab lël goo xamante ni des nañ ci weccee xalaat, waaye tamit ci xibaar yu wóorut ya ñuy joxe, kàddu yu ñagas yi ñuy jël jëmale ko ci ñenn ñi ci jamono ji. Loolee waral na ñu gën a taxaw ngir sàmm jàmm fii ci biir Sénégal. Cadre googe ne faaw rek ñu artu lépp la nga xam ne mën na nësaxal jàmm fii ci mim réew. Ñu yor kàdduk nit diine yi, la ñu teg ca taabal ba moo di ab mémorandum bu am 7 ponk, ñu duppee ko yóbbalu candidat yi.
CUDIS defar benn yóbbal boo xam ne ci 7 poñ la, daf koy jox candidat yi. Dina jafe nag ñu jox ko ñu dem candidat bu nekk waxtaan ko ñoom, waaye tey occasion la. Mais aussi mu am benn ministère, ndax tey booy xool Sénégal amul ci wàllu institution yi li tënk institution, amul benn ministère boo xamante ni tey moo yore mbirum diine. Ñu ne dina jaaru ñu xool naka la état def pour jëf benn plan Marshall boo xamante ni plan bu am solo lay doon jëmale ko ci daara. Ñu ne kon dina jaadu état bi mettre en place benn programme boo xamante day reconstituer famille, maanaam day delloowaat famille yi ci mboy mboy ga. Il faut ñu am benn ni ñuy amee journée de l'arbre, ni ñuy amee journée de nangam nangam, war na am benn semaine boo xamante ni semaine du dialogue national lay doon wala semaine de la paix wala.
Ca li des ñi ibbi campagne électorale bi bëriwut. CUDIS ne ñoom mënuñoo gisanteeg 20 candidat yi ci diggante bi ngir mën a waxtaan, waaye la ñuy def moo di wóyal seeni sensibilisation ci kërug diine yi. Ñoom ñooñee ci seeni waaraate ak xutba ci jumaa yi ñu jàllale kàddu yi.
Abi Faye, ñu del si wax ci coowal nationalité. Am na kàddu yoo xamante ne ñu ngi koy yëkkatiwaat, rawatina jaarale ko ci réseaux sociaux yi. Ci loole nag ñu ciy tudd Rose Wardini bi nga xamante ne samp na ndam ngir bokk rek ci élection palum njiitu réew mi. Ñoom nag dañu gis ne rek li nga xamante ne moo taxoon ñu neenal candidature Karim Meïssa Wade mënoon na tax rek ñu defee ni ni mel, ndaxte kii di Rose Wardini, di ngeen koy gisee ci nataal yi wala image yi, nee nañ ba léegi nationalité française am moom dara dañu ci, te tamit dafa bindu ci registre électoral bu France. Ñu wax rek ci dogal yi nga xamante ne bàyyeekoo na ci ministère de ministre de l'Intérieur. Ñu ne nag di ko jàppee 25 ci weeru janvier jàpp 14 ci weeru avril, lépp lu aju ci wàllu ngànnaay moom tere nañ képp ku ko yore rek te daanaka amoo autorisation. Loolu nag ñoom fësal nañ ko. Nee na nag képp koo xamante ne doxewoo ni ni mel, ay daan mën nañ la ko teg bu ñu sukkandikoo ci article de 8, 10, 12 bu loi bu 66 08 du 18 janvier 1966. Ñu ne loolee la ñu bëgg rek lépp lu aju ci wàllu ngànnaay ñu bañ ko jëfandikoo ci jamono yooyu. Garde des Sceaux, ministre de la Justice, démb rek gannaaw bu ñuy jox li nga xamante ne mooy greffier yi seeni lijaasa, mooy promotion 2020 2022, ñu toll ci 42. Aïssata Tall Sall nag yëkkati na ci ay kàddu di sàkku rek ci ñi nga xamante ne ñooy greffier, grévistes yi rawatina, ñu dakkal benn mouvement d'humeur te ñu nangu rek toog ci table waxtaan ak kilifa yi, bu ko defee ñu mën a am solution ci li ni mel, ndax gis na ne rek bokk na ci li nga xamante ne moo gën a jàppale ñi yëngu ci wàllu justice ci seeni liggéey. Soxna Faty.
Wax itam ci leneen mooy dem ak dikk ak autoroute bi dox Mbour, Fatick ak Kaolack. Mu mel ni daal fi mu ne nii diggante Mbour ak Caajaay moom des ko maye, maanaam kenn du fayagum dara.
Waaw, loolu daanaka toll ci lu 20 kilomètres yoo xamante ne ba jamono ji dañu fas yéene rek may ko ñi nga xamante ne ñooy automobiliste yi. Jëwriñ bi ñu denk wàllu infrastructure, transport terrestre ak désenclavement di Mansour Faye ak jëwriñ bi ñu denk lépp lu aju ci wàllu armée bi El Hadj Oumar Youm nag ñoo procédé ubbite provisoire tronçon Mbour Thiadiaye ci autoroute à péage bi. Ñu ne nag autoroute boobu nag ci diggante cent lu toll ci 100 kilomètres la, waaye nag lu toll ci 20 kilomètres yi moom dinañ ko jagleel automobilistes yi ñu mën a daw ni mu leen neexee te duñu fay dara tànk liggéey bi yàmbul, soxna Faty.
Aywa, ñu wax itam jeexale ak Coupe d'Afrique des Nations ak programme bi, quart de finale yi, réew yi ko war a jouer tey.
Waaw, muy match yu neex yu ñuy xaarandi. Bokk na ci loolee Nigéria Angola, loolu 5 waxtu lay doon. République démocratique du Congo ak waa Guinée, 20 heures la ñu ko jàpp. Suba nag match bi ñu gën a xaar diggante Mali lay doon ak Côte d'Ivoire, di ab duel boo xamante ne Ouest africain la, 5 waxtu lañ koy amal. Cap Vert Afrique du Sud moom 20 heures lay doon, soxna Faty. Muy ay affiche yu am solo ngir ñu mën a xam ana ñeent ñiy des ngir mën a dem fi nga xamante ne mooy demi-finale.
Demi-finale, waaye mi ngi noonu. Ñu man moom maa ngi ci waa Cap Vert.
Cap Vert nga faral.
Moom ñoom laay supporter.
Waaw.
Comme Sénégal toog na, ñoom laay supporter. Yal na Yàlla may leen ndam.
Allahumma.
Jërëjëf, merci beaucoup Ibou Diouf. 8 heures jot na ba tegal 12 simili. Cheikh Diop noppi na ci yéen kaay ci ñaareelu pàcc.